Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaan, alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, barke borom Touba. Asalaamualeykum waa àdduna bi, asalaamualeykum waa Sénégal, asalaamualeykum waa Diourbel, asalaamualeykum waa Mbacke, asalaamualeykum waa Touba. Ñu ngi fii ci bërëb bu tedd, bërëb bu am taarix, bërëb bu am barke, bërëb bu faju aajo, bërëb bu tawasul, bërëb bu ñaan, bërëb bu barkeelu, muy armeel jumaay Touba yi. Ñu ñëw fii nag tey ci bis bi nga xamante ne mooy bis Kazu Rajab bi, maanaam di siyaare ak ñaan. Tey ñaan suñu borom nanguñ suñu ñaan yëpp, fajal suñuy aajo, yokk ay barke ak ay ngërëm ñi nga xam ne ñoom lañu siyaare si. Ñu ngi nii nag jàkkaarloog bërëb bu tedd, muy bërëb bu soxna Xawa Bousso, di waajuru Sëriñ Fall mi nga xamante ni mooy borom màggal gi, borom màggal Kazu Rajab. Maanaam ñu koy siyaare, di ko dëkkal waa at ñëpp, di wax ni nag fii nag mat naa ñëw, ndax li fi nekk lépp, ndax ku ñi mooy waajuru Sëriñ Fallu Mbàkke, war ngaa xam ni kon ku am wàccuwaay la ci yoonu murit, waaye ku am wàccuwaay la ci Sëriñ Touba, ku am wàccuwaay Touba, ci am wàccuwaay ci lislaam. Kon ñu ngi koy siyaare ñëpp. Mi ngi nekkal ci biir nag soxna Marema Kunta mi nga xamante ni rakk la Sëriñ Fallu, bokk ak soxna Awa Bousso, Sëriñ Fallu ak Sëriñ Touba. Kon Sëriñ Fallu maanaam am na ñu mu bokkal soxna Awa Bousso mii, muy soxna muy Sëriñ Afe Ñang mi nga xamante ni mooy magi Sëriñ Fallu. Maanaam soxna Awa Bousso mii mooy waajur mu jigéen. Waaw, Sëriñ Maam Ngumbaan Ñang nag mooy moo nekkoon waajuram, yoroon ko. Waaye nag sunu borom dogal bi muy dem ca xare ba, mu ñëw ni Sëriñ Tuubaa ni sama lii ma fi bàyyi de, bu ma demee ci xare ba xam naa damay des, waaye su ma su liggéey matee na nga ko jël, ndax gis naa ci moom leer goo xamante ni mënut a tukkee ci kenn ku dul yow. Kon xam naa ni nag loolu maanaam moo waral maanaam lii Sëriñ Touba maanaam indi ci jamono, muy Sëriñ Fallou jaarale ko soxna Awa Bousso. Waaw, kon Sëriñ Fallou tamit bokk ak nag soxna Awa Bousso mi ku ñuy wax soxna Fatimatu. Soxna Fatimatu moom mi ngi nekk Mbàkke lañ ko denc, mooy bërëb boobu ñuy wax ni fa la Sëriñ Touba gane jamono, mu bokk kook Sëriñ Mouhamadul Kabir mu mag mi. Moom ñaar ñooñu lañ denc foofu ci Mbàkke Bawol, maanaam dend ak kër Baye Fall yooyu nga xamante ne moom la Sëriñ Muntaxa defar. Am na tamit ku ñuy wax soxna Marème Kunta, moom it mi ngi fii ci bërëbu soxna Awa Bousso bi nekk ci biir, moom it rakku Sëriñ Fallu la. Kon Sëriñ Fallu bokk na waajur wu góor ak waajur wu jigéen, ñaar ñu jigéen ñi ñuy wax soxna Fatimatu maanaam Mbàkke ak soxna Marème Kunta, maam ñoom la bokkal waajur góor ak waajur wu jigéen. Waaye nag Sëriñ Afe Ñang moom la bokkal waajur wu jigéen, mooy magam ci soxna Awa Bousso mi. Kon ñu ngi koy dégtal waa at ñëpp, ñaan suñu borom yàlla na faj suñuy aajo te yokk leen barke, yokk leen leer, yokk leen gërëm ci bërëb bu ci barke bërëb bu tedd bi, barke bis bu tedd bi, barke maanaam.